Ci ay avion yóbbu leen fële nga xamante ni moom mooy Espagne, ak doomu Espagne yi nga xamante ni xëy na li ñu doon xaar rek mooy buntu feeñ ba ñu mën a dellu si seen réew. Ñooñu moom amuñu benn chance xëy na pour dellu ci seen réew ci 4 at yi nga xamante ni moo fi dese nguur gi. Ñuy ñaan mu gaaw nekk une belle parenthèse pour qu'on puisse retrouver le Sénégal bi nga xamante ni jàpp nañ ne day nekk un Sénégal réconcilié avec ses valeurs fondatrices. Te valeurs fondatrices yooyu, li ci jiitu mooy yërmande ci doomu aadama yi. Te nii ma gis ñuy doxale, jàpp naa ne yërmande amu ci. Beneen question bi nga xam, donc on sera très vigilant sur la question des licenciements. Te may sant bu baax di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kuréel googu, yaakaar ñu ba ñëw daje ak ñun ngir ñu yëkkati seeni njàmbat. Encore une fois, on a tous les documents, documents yoo xamante ni confidentiel, ay données personnelles, mais c'est des documents yi nga xam dafay jëmmal ne li ministre bi wax dem, premier ministre jàppale ko ci sur ces licenciements, dara du wéru ci. Leneen li ma gën a metti mooy li ñu ne licenciement yi ay licenciement politique la, ay recrutement politique la woon. Donc licenciement politique la. Bu dee ñoom ñoo nangu ne recrutement politique la woon, kon licenciement politique moom moo am. Kon licenciement politique moom moo am. Te ñooñu ñu licencié, gisuma ci burkinabé, gisuma ci malien, gisuma ci guinéen, ay doomu Sénégal rek lañu. Document yi ma leen doon wax, document yëpp a ngi nii, preuve à l'appui. Document yëpp a ngi nii, preuve à l'appui. C'est des gens qui ont été licenciés de façon abusive. Daal di ñëw, am na ci ñoo xamante ni dañ leen indil document yi, tegal la négociation bi, ne la signé léegi nga dem. Beneen bi mooy dañoo dàq ñoo xamante ni dañoo amoon njëriñ. Am na ci groupe bi ku ñu recruter koo xam société ba mu nekkoon, du ma tudd société bi, dañ ko consacré ci at mi ñu jàll ne ci agent yi gën a xarañ la bokk. Kooku fi mu ne dañ ko licencié, ak yeneen ak yeneen. Bi ma dajeeg ñoom it, gis naa ne ay borom xam-xam lañ. Am na ci ñoo xam li ñu dese pour dem retraite bariwul, waaye rek jiiñ nañ leen ne ay politiciens lañ, wala ki ñu fi nekkaloon daal kooku lañ doon jàppale, moo tax ñu dàq leen. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Donc loolu aussi il faut que ñu xam ko. Document yëpp a ngi nii. Wax naa léegi ay données personnelles la, mais encore une fois c'est des données yoo xamante ni yu fiable la pour justifier li nga xamante ni mooy musiba yi ñu def. Loi mooy war a àtte lii. Le premier ministre, il n'est pas la loi. Donc moom li muy def mooy ñu dem fi nga xamante ni foofu la yoon féete, nekkee mbaxana ndekke benn pour ñu àtte loolu. Ci justice bi moom may dugal ci justice bi. Justice bi dafa seetaan ci mbir yi lii xew nii, te justice moo ko war a àtte. Ñoom actuellement voie de recours yépp ñoo ngi koy def. Mais encore une fois maa ngi ñaan képp koo xam am na kàddu Sénégal mu jàppale leen. Niñ leen bëgg a def aussi, naan leen dañuy toog muy dox ak yooyu yëpp, c'est pas vrai, dëppoowul ak dëgg. Tooguñu muy dox. Ñi ma recevoir ay góor lañ, ay jàmbaar lañ, ay borom xam-xam lañ ci seeni liggéeyukaay. Tooguñu muy dox. Ñiy toog muy dox, xàmme nañ leen, mooy recrutement tous azimuts yi nga xamante ni ñoo ngi koy gis un peu partout pour satisfaire une clientèle politique. Loolu ñëpp gis nañ ko. Gis nañ benn bëccëg boo xamante ni yaakaar naa recruter nañ ci 45 chargés de mission. Donc justice, encore une fois, li tax justice bi ñor ma te démb ma évoqué ko devant le premier ministre mooy justice fu mu amul jàmm du fa am. Justice fu mu amul jàmm du fa am. Te at yi yëpp bu ngeen déggee li tax ma doon artu, li jur loi d'amnistie bi ak li ci tegu yëpp, man ci ñi artu woon ngir loolu bañ a am ci laa bokk. Waaye gis nañ ne dégluwuñ ñu woon ba loolu malheureusement am na. Kon artu boobu laay artuwaat tey, et je suis désolé de ne pas entendre la voix de l'Union des magistrats du Sénégal sur la persécution qui est faite aujourd'hui à l'endroit du ministre de la Justice. Loolu lu ma jaaxal la. Donc j'interpelle l'Union des magistrats du Sénégal, ne ko il faut que mu nekk bouclier autour du ministre de la Justice bi nga xamante ni aujourd'hui moom, à travers mandat bi ñu ko jox, parce que le président de la République est la clé de voûte des institutions. Li ñu jaaxal mooy c'est ce même président de la République moom moo ñëw ne le peuple doit faire la pression sur la justice. Donc président tey jii moom, pression bi ci moom lañ ko war a def pour mu bàyyi justice bi def liggéeyam. Pression bi, peuple bi, le vrai peuple laa wax nag, waxuma le peuple pastéfien, waxuma le peuple de Pastef, je parle du vrai peuple bi nga xamante ni moom moo war a def la pression aujourd'hui sur ñi ñu tànn pour ñu bàyyi justice mu def liggéeyam. Parce que justice bu nasaxee, liy nasax ci réew mi dafay bari. Te keroog ñëpp dégg nañ Ousmane Diagne Encore une fois ci Assemblée nationale, mu taxaw ne li ngeen bëgg yéen ñëpp, da ngeen ne na justice bi bar, na justice bu gaaw. Dafa mel ni yéen li leen yitteel mooy ñu tëj ay nit. Képp ku def njombe, ma position est claire et nette, sans équivoque. Képp koo xamante ni luubal nga alalu Sénégal, képp koo xamante ni liñ la dénkoon jël nga ko te moomoo ko, képp koo xamante ni def nga naka sudul noonu, ak foo mën a bokk, na yoon def liggéeyam. Ñun loolu mooy sunu position, parce que jàpp nañ ne li ñëpp bokk, ñenn rek waruñu koo jël daal ne ko dëndeex di seetaan nit ñi, parce que loolu jàpp nañ ne du njub te du yiw te loolu sellut. Donc li sell mooy ñu jël li nga xamante ni moom la ñëpp moom, ñu delloo ko askan wi. Waaye justice bi nga xamante ni ñëpp ko bokk it warul am xàjj ak seen. Te li ñu gis nag mooy justice tey, képp koo xamante ni le premier ministre digoon na la kaso, yaa ngi mos kaso. Soo demul it, yaa ngi ci yoon wi. Loolu nag ñoo ngi alerté. Moo tax démb ma ne ko buñ la kenn gëmloo ne da nga am ay noon ci réew mi, bu la kenn gëmloo ne da nga am ñu la bañ ci réew mi, yow benn noon nga war a am, mooy képp ku noonoo Sénégal. Ñun nag dañoo gis ne, te commencé nañ ko bi ñu ñëwee, tous les magistrats yi nga xamante ni identifié nañ leen ne bokk nañ ci ñi leen xañ ñu nekk candidat wala mu nekk candidat, magistrat yooyu tey ñii nga Tamba, ñii ngi feneen ak feneen foo xamante ni jàpp nañ ne dañ leen a sanctionné. Loolu moom mooy dëgg, c'est la vérité, c'est factuel comme on dit. Donc ñooñu tamit jàpp naa ne tey war ngeen, presse bi surtout war na mën a comprendre ne loolu àndul ak rupture, loolu àndul ak rupture. Donc ñooñu, c'est de dignes fils du Sénégal qui à un moment donné ont rendu des décisions de justice. Donc ñi fi nekkoon démb, ñoom ñoo fi nekk tey ba tey. Donc il faut que ñu am mandute ci justice bi, mooy la balance. Il faut que justice bi mën a balancer, mën a ànd ak mandute bu mat sëkk. Justice boobu toujours mooy li ma wax léegi: képp koo xamante ni premier ministre digoon na la kaso, yaa ngi dem kaso. Képp koo xamante ni wane na ne yéene na nga dem kaso, gis nañ ne boo demul kaso mer na ba mere ñi yor justice bi. Te loolu ma ciy bàyyi xel ñaari nit, muy Simon Faye bi nga xamante ni gis ngeen démb nee nañ dañ ko def contrôle judiciaire. Ay caaxaan gënu koo mag, tappale bu mag la. Waaw, àndul ak maandu, àndul ak yiw, àndul ak njub. Téye nañ ko fa 3 fan xawma 4, rawatina mu nekk en temps de carême, nga xamante ni ci ay tappale rek lañ ko fa teg. Ñi nekk ci presse bi yëpp xam nañ ne Simon ci ñi gën a dal, ci ñi gën a mandu ci presse bi la bokk, di def liggéeyam avec beaucoup de rigueur. Donc contrôle judiciaire bi ñu ko def, bi ñu def sax, jàpp naa ne dem nañ ba yëg ne lii ñu def ak mandu lalu ko, ñu ne nañ ko defal contrôle judiciaire. Keneen ki nga xamante ni jàpp nañ ko, ñu koy massawu, te dañ ko digoon kaso, ah, chaque jour ñu ne ko dinañ la téye, mooy Abdou Nguer. Moom tamit ñoo ngi koy massawu fi mu nekk, di ko wax ne ko jaay doole rek moom moo ko fa teg, jaay doole rek moom moo ko fa teg, dara tegu ko fa lu dul jaay doole. Parce que buñ ko reproché ne dafa am lu mu wax ci jamono bi nga xamante ni kii di président conseil constitutionnel génn na àdduna, am na fi benn ministre bu taxaw wax ne l'ancien ministre des finances et du budget dañu ko rey dans des conditions atroces, te kenn woowu ko ba tey, kenn dégluwu ko ba tey. Loolu nag bu fekkee mandu la wala bu dul mandu, je laisse ça à l'appréciation des Sénégalais. Loolu teguwul ci njub, teguwul ci mandu. Kon justice baa ngi jeng. Justice bi li ñu ci bëgg ñoom, parce que démb boo ngeen déggee Ousmane ni mu wax, il veut être s'autoproclamer, s'auto-désigner le président du Conseil supérieur de la magistrature. Parce que dégg ngeen ko sax mu wax ci benn dossier boo xamante ni actuellement pendant en justice ci West African Energy, ngeen dégg mu ne man maa jël dossier bi en main. Il n'est pas la justice. Dit dem leen ngeen wax ko ne nekkul moom mooy justice. Te loolu duñu ko nangu, parce que Sénégal ni mu bindoo, amul benn jamono boo xamante ni du am ay jëmm yoo xamante ni njub moo leen ñor, dëgg moo leen ñor, wax dëgg te Yàlla sunu borom tax moom moo leen ñor, yoo xamante ni koo mën a doon soo waxul dëgg dinañ la waxoo dëgg, koo mën a doon soo wàccee njub dinañ la ne nekkoo ci njub, koo mën a doon soo jubalul dinañ la jub, jubal jubbanti. Nag wax ko moo gën a yomb jëf ko. Waaw, sunu borom sax dafa wax ci Alxuraan ne li ngeen di wax dañ koy dégg, waaye su ngeen ko jëfee lañ koy jàpp. Cheikh Abdou Lahad Mbacké doon na ko wax,